Warda moo jël ay abyaat fas yéene ci tagg sëriñam, waaye fas yéene delloo njukkal sëriñam. Abyaat yooyu nag ñu ngi ko woy ci Bahru Basiit. Foog naa ne Seydi Farouk suma juumul mustafilun failun mustafilun failun wala nga def mustafilun failu, foog naa loolu la. Kay sëriñ bi toog nañ sa kanam, taxaw sa kanam, waaye nag bët bi ñëwut laa xool, waaye xol bi daal moo yëg ak cofeel. Mazhar bi taxaw lottu na ci tàgg la, waaye nag mazhar bi dafa am leer goo xam ne daf ko doon wër, mu koy wër di ko wër ba egsi si yow, nga ne ko leer gaa ngi nii. Leer googu moo jàkkaarloog yow di la delloo njukkal, waaye mazhar bi moom lottu na ci loolu. Tabarakallah. Ma wax ci premièrement woy bi ne alhamdulillahi munsil xalqi min adamin. Yéen jànkat yi aaru di xanaa ngeen peese waale. Summa salaamaani lil muxtaari zil karami. Ma ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo sos doomu aadama yi, te kat bi avant mu leen di sos nekkoon nañ ci adam, waaye di ñaan salaatu ak salaam Yàlla nekk ci Muxtaar. Su ma nee Muxtaar, bul dem Makka waay, bul dem Madina, Muxtaar a ngi ni toog, te Muxtaaru axyaaru xalqillaahi jumlati. Ok, dama bëgg yéen waa tant bi ñi mën a dugg ci maqaamam fanaa nañ dugg ci maqaamam fanaa iya ñu waxtaanee góor gi. Ñi nga xam ne nag mënuñ dugg ci maqaama fanaa iya nañ teewlu maanaa yi. Ok, loolu laa bëgg. Ma teg ca ne hamdan yaduumu dawaam Allahi zil izami min kulli xalqil ilahi lwaahibi niam. Ma ne maa ngi sant Yàlla sant goo xam ne daay sax comme saxu Yàlla ji. Ma tax Yàlla dina fi jóge. Ok, loolu rek a mën a am jàmm. Dafa xaw a guddi nag, moo tax yu bëri duñ ko leeral. Ma teg ci ne yaa cheikhu yaa barzaxul a'la wa yaa kabidi judli fuyudan min al anwaari wal hikami yaa muntaha al faxri yaa badran li mustaniri qad sutta jahlan an arrahmani zil hizami yaa qawsu yaa bahra ilmi llahi yaa sanadi qad subta faydan an al arwaahi wal jusumi yaa muqriba al abdi lil mawla muarrifahu kam jaahilin maaridin lawlaaka lam yaqumi yaa mursila annaas yaa samsa almacaarifi ya badran liman dalla fi baydaai walzulami أعني به سعدنا في الله ملجأنا جوف الذي مدنا بالعلم والحكم ابن الكريم الجزيل الفيد والمدد محمود جوف منقذ الأرواح من ظلم كم عالم راشد أيدته سندا في الدين ذا معرف دراك ذو الفهيم كم عابد مخلص في الله ذا ورع لولاك ما ذاق فيد البحر ذي العزم كم واسل عارف ذو السير في سنن هادي فمن أيدك الغالي أخي الفهيم كم سالك زاهد ذو طاعة الأدب أوصلته كاملا في الله ذو همم كم خاطر جاول في الأفق أنفسه فاق الأعاظيم من أنوارك اللمع كم فاهم عارف القرآن من مثل در المعاني فمن ألتافك العمم ثم الصلاة الإله الموفد النعم بالمصطفى آله والصحب والكرم. Su may wax ci yow sama xol bi day set. Ok, ndax cofeel gi dafa doon loo xam ne du tey démb la. Dama wax ci njëlbéen woy bi ne yaa sayxu, yow sëriñ bi, sëriñ bi yaa ñu jàngal baatu cheikhu ba noppi, yemoo ci jàngal ñu ko, waaye dañ ñoo tasal baatu ak cheikh. Juróomi xaraf la: alif, Laam yaa shiin xaaloon. Alif bi mooy alifan nuska wal ibadata wal xalwa. Mooy ab sëriñ foo ko fekk ñetti façon jaamu Yàlla yi da koy def. Day jaamu Yàlla ci ay cëram, jaamu Yàlla ci wéet, jaamu Yàlla ci xol. Jaamu Yàlla ci xol na niñ koy defee, kooku moom boo ko laajee aarif yi ne ñoom xam nañ. Laam gi mooy layyin, mooy ab sëriñ foo ko fekk dafa war a nooy. Te Rasulullah dafa waxoon ne yassiru wala tuassiru, bashiru wala tunafiru. Yéen góor Yàlla yi, bu gaa ñi ñëwee am luñ soxla ci yéen, na ngeen leen jàppandal, na ngeen leen woo bañ ñëw ci yéen, ngeen xamal leen mbir. Loolu mooy Yàlla, loolu mooy laam. Lu ci topp al shakur mooy siin gi, mooy sëriñ dëgg dafay doon koo xam ne dafay sant Yàlla ci maqaamu shukr. Waxoo maqaamu hamdu de, lekk ba sa biir fees nga ne alhamdulilah maa ngi sant Yàlla, boobu taxu maa wax. Bi may wax mooy al shukr. Alquran moo wax ne la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Waaye gis nga bi nga demee ba yegg, xam nga ne mbir yi soo ko bàyyee du sotti de. Soo ko bàyyee sa jant jëmu ji dafay so. Te sëriñ bi daal danaan wax ne nee na jant jëmu yi waru so de, waaye kon gaa yi bul so. Yaaga mooy yaqiin, mooy sëriñ dëgg dafay am yaqiin ci lu muy wax, am yaqiin ci lu mu lay xamal, am yaqiin ci mbiru boromam. Yéen ñëpp xam ngeen ne sëriñ bi kaw yaqiin la ci Yàlla. Bi ci topp nag mooy xabiir. Sëriñ dëgg Yàlla daf lay takkal sifa xabiir. Aw xabiir mu doon sifa boo xam ne ponkal rek la ko Yàlla y takkal, du ko takkal ca moomu. Alxuraan dafa wax ne fas'al bihi xabiiran. Yàlla dafa jël ay mbir nëbbu ko, mbir yooyu doon ay kumpa. Ma ne kumpa yooyu su fekkente ne dangaa bëgg jëmm ju la ko kumpartil, da ngay seeti jëmm joo xam ne daa takkaayoo sifa xabiiru. Sëriñ bi ñun de seede nañ ne takkaayoo nga sifa xabiiru. Ma teg te ne yaa barzaxul a'laa wa yaa kabidi, yow mi nga xam ne yaay barzax bi gën a kawe. Xam naa su ma waxee loolu nag, ñi nga xam ne dañuy jàng sariya tariqa bi, seen nopp su fekkee ne dafa xaw a gàtt di génn, dana xaw a yéeme ci ñoom. Waaye may laaj yéen aarifiina billaahi, bi ngeen bëggee xam Seexu Tijaan xaqiiqa ba, fu ngeen dem? Mawlana Amadou ngeen dem, dem ngeen Faasam. Bi ngeen bëggee xam Rasulullaahi, fan ngeen dem? Dem ngeen Makka, demu leen fa de. Fu ngeen dem? Ci moom. Bi ngeen bëggee xam Yàlla, fan ngeen dem? Demu leen fenn. Ci kan ngeen dem? Ci moom. Kon kay mooy barzax bi nga xam ne moo gën a kawe ci ñun. Loolu moo tax ma ne ko yaa barzaxul a'la. Ma teg ci ne yaa kabidi, yow mi nga xam ne yaa sama xol. Suñu góor gi ci Daaru Salaam dafa wax ne yantafiu taalibu bil matlubi bi qadri rafi cheikhi min al qulubi. Mu ne gis nga taalibe bi li ko mën a jëriñ, li ko mën a jëriñ mooy mu am cofeel ci sëriñam, waaye yëkkati sëriñam ci xolam ba amul kenn koo xam ne dina ko tollaleeg moom. Yëgoo ne da nga bokk ak ni sëriñ, nga ñaan ci sa barke sëriñ du nangu, moom mu ñaan ci barke sëriñam mu nangu. Xam nga lu xewam? Dala gën a bëgg sëriñ bi. Te Mamadou Diouf damay wax ne tur bi laa la wax, tur bi rek laax sam la, xam naa ci dara. Kurus gii ma takk li ko indi ci laax soo Mamadou Diouf la. Ma ne julli fuyuudan mu gën laaj loolu. Julli fuyuudan min al anwaari wal hikami. Premièrement tagg bi dama indi baatu julli. Li tax ma indi ko ndax xam naa ne li ma bëgg a wax il faut que mu sotti ma ay faydu. Su ma sottee faydu nag ba ma gëlëm, su ko defee ma soog a mën a wax. Moo tax ma ne ko julli fuyuudan min al anwaari wal hikami. Yaa muntahal faxri yaa badran li mustaniri. Waaye yaa muntahal faxri, yow mi nga xam ne yaa dayoo puukare. Képp koo xam ne yaa ngi ak puukare, bés boo dalee ci jëmm yi xamal ne am nga puukare boo xam ne dara mënatu ko kawe, amul lenn la lu ko mën a kawe. Waaye yaa badran, ee yow mi nga xam ne yaa di weer li mustanirin, ñeel koo xam ne moom dafay ñëw di wut si ab leer. Bi ngeen ci wut si leer si kan?
Ngeen wuti ci jëmm ji, ngeen ko wuti. Lu tax ngeen wuti ko fa? Mooy jëmm gi nga xam ne doon na ko weer woo xam ne day leeral guddi, leeral bëccëg, leeral suba, leeral ngoon. Moom daal day leeral rek maral dugg. Yow moom nag laa ne qad sutta jahlan an arrahmani dil izami. Qad sutta, mëdd nga, jahlan ak réeree, an arrahmani, ci Yàlla, zil izami, Yàlla bi nga xam ne mooy borom mag. Ma ne ñu ñëpp dañoo réere woon kan mooy Rahman. Sëriñ bi moo ñu xamal kan mooy Rahman ba pare won ñu Rahman. Des fois nga toog ak moom sax mu la Rahman jaar ni léegi di daw. Waaye ma teg ci ne yaa xawsu, yaa bahra ilmillaahi, yaa sanadi. Waaye yaa xawsu, ee yow mi nga xam ne yaay xettali nit ñi. Xettali ki koy def dëgg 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 mooy koo xam ne dafa toogee maqaama seexu. Xawsu foo ko fekk moom du xamee Njaay nga sant, xamewul Daraame nga sant, xamewul Fay nga sant. Moom daal yàkkamti na nga ñëw rek ba mu li nekk ci xolam bi mu jóor la ko, nga dem doxi si soxla. Keneen ñëw mu jóor ko lu nekkoon ci xolam bi, mu dem doxi soxla. Loolu mooy xawsu. Loolu moo tax ma ne ko yaa xawsu. Xasida gi baat bépp baat bu ma ci indi dafa am lu tax ma indi ko, lu ma wér te wóor la moo tax ma indi ko ci biir xasida gi. Waaye ma teg ci ne yaa bahra ilmillaahi yaa sanadi, yow mi nga xam ne yaay géeju xam-xam, da ngay toog ak moom di waxtaan ci moom ci maarifatu billaahi. Yow yaay dema dem daal ba ne ko xaaral ma bàyyi la daal nga dem doxi leneen, waaye xam naa ne sa géeju xam-xam yi mënta jeex, da ngay sonn rek bàyyi. Waaye ma teg ci ne qad subta faydan anil arwaahi wal jusumi. Waaye dama Modou Diouf, qad subta, sotti nga, faydan faydu, anil arwaahi ci ruux yi. Yëg ngeen faydu bi mu sotti seen ruux yi, est-ce que yëg ngeen ko? Waaye yemul ci sotti faydu ci ruux yi kese, dafa sotti wàlle faydu ci jëmm yi. Ndax des fois muy sotti ci ruux gi, di ci sotti, di ci sotti ba ruux gi fees dell. Su ko defee rek jëmm ji moom day mujjee fees dell, ndax ruux gi foofu la njëkkee ba pare. Ma teg ca ne yaa muqribal abdi lil mawla muarrifahu kam jahilin maaridin lawlaaka lam yaqum. Yaa muqribal abdi, yow mi nga xam ne yaa jegal jaam bi, lil mawla, ñeel Yàlla. Su ma waxee jege Yàlla nag, am na koo xam ne day foog ne moom da ngay dugg avion jëm ba ci kaw asamaan nga ne fa da ngay toog. Loolu taxul laa jege Yàlla de. Waaye jege Yàlla mooy lan? Mooy nga yëg maiyatullahi ni mu nekkee ci yow ak ni mu nekkee ci lépp. Loolu mooy jege Yàlla. Waaye muarrifahu, nga di ko xamal Yàlla. Kam jaahilin, bëri na koo xam ne ku réer la, maaridin, koo xam ne dafa féetarlu, lawlaaka, bu doon yow mii, lam yaqumi, du jóg. Guddi gi nag dafa xaw a tënku. Xasida gi incha Allah dañ ko yemale foofu. Su ko defee incha Allah danañ ko firi ci site bi, dugal ko foofu. Képp koo xam ne soxla nga ko rek nga dem xooli ko foofu. Kon wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wuñu ne mbir mi yow la. Sëriñ bi werante wuñu te weddi wuñ, gëmadi wuñu ne mbir mi yow la. Werante wuñu te weddi wuñ, gëmadi wuñu ne mbir mi yow la. Mar wi tar na, teen bi fees na, ishrabu bi faydi Faaruq. Mar wi tar na, teen bi fees na, ishrabu bi faydi Faaruq. Faydul anwaari balatina, ku mar ba naani dootu mar. Faydul anwaari balatina, ku mar ba naani dootu mar. Yéen déglu leen, xerawlu leen, tey ma way ki gën ci jaam ñi. Déglu leen, xerawlu leen, tey ma way ki gën ci jaam ñi. Allahu mooy borom ngëneel, ku mu gënal nga gën ci jaam ñi. Allah saba Saalih. Saalihun ya seede nañu ne jot na martaba Saalih. Waaye siddiqun ya seede nañu ne jot nga martaba siddiqu.
Siddiqu ya seede nañu ne jot nga martaba siddiqu. Sëriñ tabe nga way te am nga ngor, lewet nga cheikh bi, yaatu nga, doon nga it Mustafa Ndaw ca jikkoom ya seede ngeen ko. Cheikh bi tabe na, am na ngor, cheikh bi lewet na, yaatu na, doon na it Mustafa Ndaw ca jikkoom ya seede ngeen ko. Nun nangul nañu la sag wilaaya, buur bi laahu def na ko. Kuy jullit te am basiira xam ne yaay borom lijaaba. Cheikh Modou Diouf, nangul nañu la sag wilaaya, buur bi laahu def na ko. Kuy jullit te am basiira xam ne yaay borom lijaaba. Way bismillahi, ma sant Yàlla, julli ci Mustafa yonen bi, door di kañ ki may bëgg way teeñu ma di seede leen ma. Bismillahi, ma sant Yàlla, julli ci Mustafa yonen bi, door di kañ ki may bëgg way tant bi yéen seede leen ma. Way la kar na war na ma, way la kañ la war na ma, yéen tant bi man seede leen ma. Tey ma way ki leen gindi ci siraatal mustaqima, leer na. Ay jikkoom de neex na ma ba tax ma way ko, kañ saf na ma. Ay jikkoom de neex na ma ba tax ma way ko, saf na ma. Xuluquhul Qur'an, wallahi leer na yéen ne waa dëkk bi. Wax lu baax de way jikkooma, def lu baax de way jikkooma, dem fu baax de moom jikkooma, jokku mbokku leer na leen yéen. Wax lu baax de way jikkooma, def lu baax de way jikkooma, dem fu baax de moom jikkooma, jokku mbokku wóor na leen yéen. Kon nag bahrul buxuuri yaa nga daaru, balal na sewnde yaa fa daaru, duy na ndaaya fes na ñoo ku mar banaani dootu mar. Bahrul buxuuri yaa nga daaru, balal na sewnde yaa fa daaru, duy na ndaaya fes na ñoo ku mar banaani dootu mar. Mani bahrul anwaari yaa nga daaru, ku mar banaani dootu mar. Kon ay jaleen ñu naani daaru, bahrul anwaari yaa nga daaru, sew ne fees na fii ci dëkk bi, ku fi naan dee dootu mar. Yéen ay jaleen ñu naani daaru, bahrul anwaari yaa nga daaru, sew ne feeñ na fii ci dëkk bi, ku fi mande dootu mar. Cheikh bi, li duuf ci nag bi xajul ci cin bi.
Waxal waay.
Li duuf ci nag bi xajul ci cin bi.
Waxal waay.